Bismillah, nguuru Macky Sall gi day wane nañ ne nag mënuñu dara ci wàllum corona gi lée mar di Italie. Ubbi Tribune yéene kaay nañu dama ne la gis nga situation bi day rëcc na gaaña de, incontrôlable laa la wax. Mar di Italie, troisième vague bi maa la wax li lée ak doomu aadama yi nga xam ne ñoo cay dee. Critique yéene kaay ne 29 ci ay doomu aadama ñoo dee ni ki démb laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi raji, la ilaha illallah, 29 morts. Laas ak Le Témoin, waaw, Sénégal day li fi dee mësta dee laa la wax, battre na record ba. 24 heures yéene kaay ne doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi dee day, waaw, ba ngay gën a yokk rek. Dama ne la démb 29 morts, lu mel ni la mësu fee am laa la wax. Te kat lu ci tolloo 63 day ay cas grave. Yéene kaay gi ne Marie Khémesse Ngom Ndiaye, docteur, waaw, daal di nay nangu ne jël ay matukaay yu dar ngir xeexe corona bi lé ci réew yi mel ni Sénégal nga xam ne seen loxo daa jotul seen ginnaaw. Loolu lu mitti lay nekk de, jël ay mesures yu tar mënul ne. Sursaane asamaan sa day daal dinay wàcc suñu kaw nag. 20 doomu aadama ak juróom-ñeent dee démb laa la wax. Sénégal kay weeru mars ak léegi li dee toll na ci 1423. Allahu akbar. 63 ci ay cas grave. Critique yéene kaa ne daanaka day soxor bi nga xam ne moom la moom corona mi lee sant Delta àndal, waaw, faat na leen démb laa la wax. Allahu akbar. Mbir mi kay nag léegi jege na hécatombe comme ay weñ ñuy dee. Centre de traitement des épidémies, tension bi nga xam ne kon moo fa ne maar di taali. Enquête yéene kaa ne mais xoolal ma xale yi nga xam ne kon dañuy dee. Direct News ne gis nga troisième vague bi lee, waaw, lii mandargaal ne Abdoulaye Diouf Sarr bu doon classe lay jàngee dañ naan ko ndaare buntu ndaare. Yow 2 fan ci weeru mars 2020 ak léegi nii lé Sénégal dee na la 1423 laa la wax. Allahu akbar. Suñu tund wi ñu ne UEMOA ak CEDEAO, oui, Sénégal a jël ndaare wa ca des, Sénégal a jël avant ndaare. Nigéria dong la ñu raw de. Xoolal ma juróom-ñaari fan yi lée lii dee toll na ci 116 laa la wax. Allahu akbar. Maanaam ci weer wi 75 ci ay doomu aadama ñoo dee. Ay lile, ay lile. Looloo tax nag ba suñu naataango gi de Madiambal Diagne ak docteur Babacar Niang, waaw, daal di dellu siwaat nag ci matériel ak installation yi nga xam ni kon dañ ko doon jaayaat. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne lii rek war naa tax ba Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, mais indi ay gindi leeral nit ñi. Sursaane waaye clinique privée yi tamit day, waaw, ci ndoddug askan wi la ñuy ndaataa talax diggu ndaa ndaata ko noos ci yokk ak a jaay oxygène bi nga xam ne moom la doomu aadama yi lée war a nooy. Vox populi ne église ba day ñoom day joxeeti nañ exemple, macha Allah, ci ni ñuy robee seeni néew yi la ci armée lu Bel-Air ak Saint-Lazare. Gën a bari nit ñi dootuñu weesu léegi 25. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas daal musiba mbaaba kumba baa ngay gën a yéeg de. 20 doomu aadama ak juróom-ñeent dee ci benn fan. Thiès moom, Thiès ñi ñuy suulee léegi ëpp na de. Centre de traitement des épidémies moom daa amul mbuur sax nag faf. Allahu akbar. Source aané docteur Babacar Niang bi nga xam ne moom la ñu convoqué woon tey, certificat médical la leen tegal ca kaw taabal ja. Libération yéene kaay ne waaye docteur Babacar Niang mujjoon naa dem wuji démb de. Ah waaw, ginnaaw ga lañ ko bàyyi mu ñibbi. Alioune Tine ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga docteur Babacar Niang mi lée muy professeur El Hadj Niang, waa ñi ay lanceur d'alerte lañu, dañuy yëglu ak a fàggandiku. Gouvernement bi ci boppam kon daf leen a war a protéger. Dëgg la de. Professeur El Hadj Niang ci Direct News, waaw, ci lu jëm ci wàllu matériel médical boobee nga xam ne dañu koo sàcc, nee na man nañ ma convoqué tribunal, nañ ma convoqué. Dama ne leen détournement sàcc am na ca, man professeur Niang maa ko wax. Ñëf professeur Niang ne waa kër docteur a gën a feebar, malade yi nga xam ne jafe-jafe nooyi la ñu am laa la wax. Hôpital yu baree bari amul oxygène, te ñenn ñi nag ragal na ñoo yëglu balaa may dee ñu naan waaw, nekkul ne dëgg yëpp la ñuy wax ñeng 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 patiti patata, waaye dëgg gi boo ko waxulee nan la saafara di amee? Looloo ma jaaxal. Professeur El Hadj Niang ne man nag du ma fi nekk di werante de, déedéet, waaye li may wax lu baree bari kon seede laa te nañ leen waxante dëgg. Amuñu ay moyens yu ñu jàkkaarloog mbas mi lee, parce que ñoo ngi nii di jaay oxygène. Te gis nga wàllu wér gu yaram ak wàllum njàng meeg njàngale mi lee waruñu ko di ko politiser, mais malheureusement suñu réew mi dañ koy politiser. Docteur El Hadj Niang mooy wax, du samay kaddu de. 24 heures yéene kaay ne demal hôpital Gaspard Camara, paramédicaux yaa nga ne lee di yëngu-yëngal, am lu leen naqari lool. Thierno Bocoum ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na nguur gi nañ ñu dimbali ak li mu néew gi ñu nekkee saay bu ñu xëyee naan nangama dee, nangama dee, nañ jublu ci nit ñi. Suñu laa mu ne tournée vaccination bañ doon def kon ca arène nationale ba, mbër yi nga xam ne day ay VIP lañ, punkali kenn demul. Li naqari réew mi kay, Tribune yéene kaay nee na am nañ Assemblée nationale, am yeneen i banqaas yu yëngu ci wàllu justice, ñu toftal ca CREI yi, indi OFNAC, indi Conseil économique, indi Haut Conseil, mu ñuy jural ay milliards yi milliards. Waaye gis nga ñooñee seenu liggéey ak seenu xalaat, mais ñenn ñi dañoo dem ba jàpp ne amul benn njariñ, ay institution xuusma ñàpp la, ay rapport yu ñu jël rangé ko ci biir tiroir yi, ay avis yoo xam ni fàtte nañ leen. Te li koy mandargaal di preuve day CREI yi baa ngi ni la kenn waxatul ci.
Ci 17 dossier yi nga xam ni ña nga fa di nelaw, rapport yi OFNAC bi di joxe, waaye Cour des comptes nag mujjul fenn. Nga toftal ca Haut Conseil ak Conseil économique, ñaari kër yooyee Idrissa Seck jiite ak Aminata Mbengue Ndiaye, duñu dara lu dul wut fu ñu dugal rek seeni militant politique kese, te ñu ñuy lekkal ay milliards milliards. Libération yéene kaa ne Banque régionale des marchés day ak Papa Ousmane Anne bu soxit mi ak tuumay foo ña ngay laam-laamee abil ci wàllum or bi day ak lees waxulu 8 milliards 300. Allahu akbar. Termine yéene kaa ne déclassement wu 150 hectares ya ca bande filao ba day, waaw, aar suñu littoral ca Géejawaay googee, ah, attaqué nañu kon décret Macky Sall ba day ca Cour suprême laa la wax, barke Rasulullah, parce que ñooñi nee nañu duñu nangu géej gi kon songu kër yo. Léegi nag Cour suprême mooy ate diggante Macky Sall njiitu réew mi ak kuréel ga ñoom Michel ak Birahim Seck jiite. Waaw, Dakar Times de plainte Amadou Ba bi day, Imencio Moreno ak Mamadou Diop, waaw, ña nga woon gendarmerie démb day ngir indi nag ay preuve tontu ci ay faux document ak opération xaalisu 50 milliards. Allahu akbar. Parce que ñaari complice su Amadou Ba day la ñu bëgg mooy dugg ca conseil d'administration bu SAR te Locafrique yóbbu leen fa. Évidence yéene kaay ne mbir maa ngi gën a dar ci kaw Amadou Ba mi lé ak ña moo àndal. Amadou Ba kay mujj naa yónnee ay médiateur, doom ja Xaadim Ba, ngir ñu toog waxtaan. Libération yéene kaay ne Amadou Ba ak ña moo àndal kay xat-xat gu mité mité la ñuy dund. Moo taxit Xaadim Ba doom ja tamit pression bu dar lañ koy yen ngir mu retirer plainte am bi le. 24 heures yéene kaay ne élection locale yi di ñëw day, certificat de résidence, waaw, mooy ngànnaay lu bees li gaay yi di xeexee de. Talla Sylla day service su mairie ba ca boppam la ne rap tëj. Birame Souleye Diop Pastef wuti na ab huissier de justice. Lu ni mel tam lañ gis ci Ndakaaru Njaay jël Diop, gouverneur bi day Alhassane Sall door na ca kaw taabal ja dànkaafu gaaña ne leen bu dee loolee lu am la yenuwul maana, teguwul ci yoon te dee njaaxaanaay tam amu ci. Termine yéene kaay ne gis nga xale yi nga xam ne dañoo war a bindu ji day, waaw, waa LD Debout nee nañu Macky Sall gouvernement bi ci boppam li ñu bëgg mooy écarter ñi gën a bëri ci xale yi pour buñ dem bindu ji laa la wax. Docteur Cheikh Dieng bu Parti démocratique sénégalais ci Walfadjri, waaw, nee na gis nga Macky Sall élection locale yi buñ ko dooree bam ne yullee njaay dana génne ca xel ma luy nuroog troisième mandat. Dem naa ca football ba, Pape Samba Sène ci évidence seeni kaay, waaw, nee na li ma naqari rek mooy élection fédération bi gagné nañ ko ba pare. Madi Touré ci tribune sox nee na Augustin Senghor sama programme ci boppam la jël bëgg a nax sénégalais. Assane Sarr nee na suñuy kilifa jékki-jékki daal bàyyi dem, lii mooy seen cat, xamuñu ko. L'Observateur ne Mansour Faye day wax na digganteem ak président, digganteem ak Mary Teuw Niane, ak lan mooy changé tamit ci code de la route bi la ba ci sax TER bi, train express régional, waaw, kañ lay daw? Mansour Faye nee na 24 décembre sénégalais dinañ mën di commencé di yéeg nag léegi TER gi. Njëg li diggante 500, 800 ak 1000 francs la. Ndaw yéeg ak wàcc bu tar cay TER bi la. Waaye ak luy yéeg beeg wàcc bi tar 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 du tax ñu wàcc leen ci pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
At rek la bëgg ngir nag soppi xar kanamu footballu Sénégal. Ni ki démb nag la doon nag jàkkaarloo taskati xibaar yi, ni ki noonu tamit doon dalloo yenn ci ay président de club yu nekk fii ci Ndakaaru ngir nag fësal ab programme am. Moom daal mu gis na ni bés bu ñu ko tabbee sax dina démissionné ci Génération Foot bi nga xam ne moom moo ko jiite. Ni ki noonu tamit ànd ak njiitum réew mi ci programme bu mu dippee RSE ngir nag xeex lépp lu jëm ci wàllum nag xeex xëyum ndaw ñi. Fatoulaye Mbaye Diop ak Abdou Malick Thioune ci leeral.
Te bala mel ni ku pare ngir siffler ndorteelu match, Madi Touré di présenter programme niki ab terrain de football bi nga xam ne nag gardien de but bi doon na ab gouvernance bu bees.
Nouvelle gouvernance, nouvelle politique marketing, infrastructure, politique de développement, football féminin, accord tripartite, politique sociale.
Lu jëm nag ci wàllu cumul de fonction nekk na loo xam ne nee na dina fi dañ bu doonee président fédération de football bu Sénégal.
Et je commence par ma modeste personne et je serai démissionnaire de Génération Foot parce que la fédération a besoin d'une personne permanente.
Madi Touré ne dañ ko may 4 at rek ngir mu soppi mbir yi.
Li ma def Génération Foot rek moom laa bëgg a def ak club bi, mais ku mosuma dugg ci instance fédération, mais may leen ma rek, nee naa leen ñam leen ma 4 ans, boobaa ngeen xool.
Tey it dina nekk ci wetu njiitub réew mi.
Gagné nañu élection yi, je serai à côté du président Macky Sall parce que li ma sama programme, c'est programme RSE la. État soxlawul kuy dem toog kaaf.
Ci samedi ji ñu war a tabb président bu fédération football bu Sénégal, tax nag Madi Touré moom daal di nag jàkkaarloo ay club ak i sympathisants ngir rek daal di weccantoo xalaat ci lu jëm ci wàllu programme bi mu bëgg.
Fatoulaye Mbaye Diop. Kon gannaaw Madi Touré, équipe bu Consensus Sénégal Manko wuti ndam li ki nga xam ne moo di président sortant bi di maître Augustin Senghor moo ko jiite. Kon tey bu 16h jotee dinañ jàkkaarloog tamit taskatu xibaar yi. Ci noonu nag kii di maître Augustin Senghor moom dina nag dikkaat ci nag lu jëm ci wàllum bilan Fédération sénégalaise bu football, ni ki noonu tamit fësal bu baax a baax programme bi nga xam ne Moom la fas yéene jëmale lu jëm ci wàllum football bu Sénégal.
Ñu waxtaanee comité de défense bu football Sénégal bu sénégalais bi. Ñoom nag nee nañu dañuy bind FIFA. La tax ñu koy bind moo di ngir ñu bañ a valider candidature bu maître Augustin Senghor.
Waaw, gannaaw sax loolu, jàppal ni kon tey jëlee ci kanam tuuti bu 10 heures jotee bi le comité di seen bopp comité de défense du football sénégalais di ko def si. Kon tey dinañ nag dem foofu ci makkaanu fédération sénégalaise bu football ngir nag fës déposé fa seen ay signature yi nga xam ne pétition la woon ngir nag neenal ñeenteelu candidature maître Augustin Senghor. Ñoom ñu la sax ñu xam ne nag jot nañ sax bind ab note jagleel ko kii di Fatma Samba Diouf Samoura, nekk secrétaire général bu FIFA. Lépp rek ngir wane na ko nag ni état bu Sénégal dafa dugal loxoom jëm ci wàllum nag fédération sénégalaise bu football ngir kii ñu koy tabb. Dañ ciy ànd ak Oumar Sow, moom moo yor seen communication.
Tey pétition bu ñu def ci internet bi tey moo ngi ci 7000 nit yoo xam ne signé nañ ko. Loolu nga xamante ne football bi am na problème. Pétition physique ñu ngi ci environ 3000 yoo xamante ne tey ay nit signé nañ ko. Donc loolu moo ne tey football bi tey ñu bëri ànduñu ci. Bi ñu demee beneen bi tey mooy ñu bind ay lettres ministre des sports ne ko: ah, ministre des sports kat, yow kat yaa ngi dugg ci football, fédération dafa nekk loo xamante ne waruñu ci dugg, FIFA da koy tere. Ñu bind lettre le président du conseil économique social ne ko ñun kat bëgg nañ nga xoolal ñu football bi ni muy demee ak ni ñu ko defee. Ñu bind beneen lettre FIFA ne ko: FIFA, ñun kat Sénégal dañuy organiser élection yoo xamante ne respecté ñu commission électorale. Fédération mën a organiser élection tey, il faut commission bi ñu teg ko 6 mois en avant, te commission bi war a saytu élection yi war a ñëw samedi bii di ñëw, avril lañ ko tam. Ñuy ñaan FIFA, lettre bi ñu ko envoyé tey, que ne na dax élection yi, annulé élection yi. Augustin tey bañ a bokk ci candidat, moom moo ñëkk Taxawu Sénégal yëpp ne man kat bàyyi naa. Te kat nit ki boo nekkee ci sport, il faut nga fair play. Fair play mooy say kàddu boo ko jëlee nga respecté ko. Bu ñu ko dàqee tamit, ñu def assemblée générale yoo xam ne dafay nekk transparente et puis tamit du ñu influencer kenn ci vote.
Ligue sénégalaise bu football professionnel, président bu yees bi Djibril Wade mu ngay tàllal loxo nguur gi ngir mu taxawu leen.
Waaw, ni ki démb nag lañ ko tabb, kon mu wute nag kii di Sayara Seck ci ligue football bu Sénégal, ligue professionnelle bi. Kon kii di président bu ñaari tali di Mohamed Djibril Wade di sàkku rek ci état bi nag mu ñëw dooleel bu baax a baax boobu ligue ngir nag football local bi mun a jëm kanam. Ñëw teewlu ay kàddoom.
Voilà, dafa mel ni jàppandeegul de. Ah, Pape Mante ayca. Waaw, kon nag ñu teewlu ko doog a ñëwaat.
Et je pense que bu ci fédération jàppee, ligue amateur jàpp ci, administration ligue jàpp ci, et ñun ñëpp ñu jàpp ci, am na loo xam ne li ci des mooy aussi lancer un appel à l'état du Sénégal, parce que aujourd'hui mënuñu dem sans l'état du Sénégal. État bi, il faut mu xam ne ñun nag nous sommes des entreprises de football. Li muy defal yeneen entreprises yi, war nañu ko mën a defal. Donc tey li ñuy def mooy avec le président de la fédération, xamuñu kan lay nekk, avec le président de la ligue professionnelle, ñu def tout pour que le président de la République ñu rencontré ko, wax ko les problèmes du football.
Jeux olympiques yu Tokyo, Sénégal sànni tàccoom moo ngi ko mu ngi nekk ci Adama Diatta.
Waaw, kon nag ni ki ëllëg nag ci àjjuma gi, xel yëpp day dem foofu ca Tokyo ngir nag gën a ñaanal doomu sénégalais bi di Adama Diatta, moom mi nag moo fas yéene nag entrée en lice jëm ci wàllum lutte libre. Sénégal nag am yaakaar bu baax a baax nag ci Adama Diatta ngir nag mu am ab médaille olympique foofu ca Tokyo, gannaaw nag ba ñu éliminé yeneen ci ay athlètes yoo xam ne ñoo teewaloon Sénégal ci booyule Jeux olympiques. Adama Diatta nag moom min na lool nag luy yile Jeux olympiques, waaye nag ñu seetlu ne tamit am na palmarès bu am solo boo xam ne Sénégal war na mën am yaakaar ci moom, ndaxte moom jot na jël nag lu toll ci.